Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi fi nga xam ne moo di ci réewu France. Dama leen di tekki discours bi nga xamante ne tey def na ko foofu noonu bu mu jëlee kàddu ci sommet bu ñu tuddee sport pour le développement durable. Développement durable nag, bu ngeen ko déggee, mooy lépp loo xamante ne dañ ko wax a def ba nga xam ne génération yi ñu nekk nii ñu mën a dund ci dundin bi gën, ñu teg ko nax ci environnement, teg ko ci économie, teg ko tamit ci activité humaine, bépp activité bu mu mën a doon. Président de la République, bu mu jëlee kàddu, ginnaaw bu mu nuyoo ñi nga xamante ne ñoo ko fa dalal ak ñeneen ñi teewee ndaje bi, moom mu ngi fàttali ne li nga xamante ne moo leen dajale muy trêve olympique bi dafay célébrer jàmm, sécurité ak aussi déggoo ci biir peuple yi. Président daal ne tamit tradition bii nii dafay wane ne sport du rek compétition, mais tamit dafa nekk loo xam ne dafay dajale peuple yi ginnaaw sax seeni frontière ak aussi seen ay différence. Président daal di wax ne malgré loolu noonu nax, il faut que ñu nangu ne li taxoon jóg nax lii nii yépp nekkatu loolu la ñuy gis, te li ko waral du dara lu dul guerre yi, violence yu métti yi nga xam ne mu ngi am ci façon bu nekk, ak aussi inégalité yi, maanaam ñàkk tolloo yi nga xamante ne am na ci diggante nation yi. Moom président de la République mu ngi wax ne dafa bëgg ñu liggéey ci façon boo xamante ne dinañu mën a atteindre objectif yi nga xam ne am nañ ko pour développement durable bi ma leen doon expliquer sànq. Mu ne na daje bii nii dafa war a tax ñu ñëpp ñu yeewu, conscience yi na yeewu, nañu gën a ubbeeku pour xool nan la ñuy changer li nga xamante ne mooy ordre mondial bi, parce que ordre mondial bii nii ñu nekk di doxal nii dafa dépassé, nekkatul d'actualité. Donc su nekkante ne dañoo bëgg que affaire yi changer, il faut que ñu changer règle yi nga xamante ne moom la ñuy fonctionner. Mu ne dama xalaat ne évasion fiscale, maanaam ñi nga xamante ne dañuy rawale xaalis bi ñuy am bi di ko yóbbu ci yeneen réew te war cee fay ay l'impôt, ak ñi nga xamante ne tamit dañoo war a fay impôt ba pare ay état di leen ko may, ak tamit ñi nga xamante ne dañuy def financement illicite ak yooyu noonu yépp, dafa gën a tax ba du réew yi li ñu war a am duñu ko am, et donc duñu mën a financer seen réew pour mu mën a développer. Président daal di wax tamit ne il faut que aussi ñu def traitement bu juste, maanaam loo xam ne dafay tegu ci yoon, ci dëgg, ak aussi mu tolloo par rapport ak li nga xam ne moo di bor bi nga xamante ne am nañ ko ci biir àdduna bi, surtout ndax li nga xamante ne moo di boru Afrique, ndax ni ñu koy calculer yenuwul maanaam, te dañuy abuser, maanaam presque dañ leen di jaay doole, di leen di andil ay bor yoo xamante ne Afrique waru ko fay. Président daal di wax ne tamit conditions yi nga xamante ne noonu la ñuy tegee li nga xam ne moo di transition énergétique bi, maanaam nee na dafa am ay partenaires yoo xam ne dañuy tere ñuy financer yeneeni réew yoo xamante ne ñoom dañuy utiliser yeneen source d'énergie, lu ci mel ni gaz ak yeneen ak yeneen, alors que réew yi nga xamante ne ñooy wax ne nañ leen ko tere, ñoom ci seen bopp li ñuy utiliser mooy gën a polluer li nga xam ne moo di àdduna bi, lu ci mel ni charbon bi. Donc ñoom ñiy utiliser charbon, ñoom ñooy wax yeneen réew yi buñ leen financer pour ñoom énergie yu ñuy utiliser, alors que ñoom li ñu utiliser moo gën a bon, mais lépp ci jaay doole bi. Donc moom loolu lay wax ne teguwul ci yoon. Président wax na tamit ci ni nga xamante ne noonu la ñuy doxalee depuis Seconde Guerre mondiale bi, ne processus bi ñuy jëlee décision yi yooyu yëpp dañ ko war a xoolaat. Mu ne tamit ñi nga xamante ne ñooy Nations Unies alerté nañu lu bari yoon pour wax ne système international bi baaxatul, du dugalul ñëpp, ñëpp gisuñu ci seen bopp. Mu ne nag système bi dafa war a taxaw xoolaat bu baax, ndax instant bii nii dafa am ñoo xam ne dañoo am ay demandes yu légitime di laajte loo xamante ne dañ ko war a laaj, parce que ñooñu ñoo ëpp majorité bi lañ, te kenn nanguwu leen déglu. Mu ne ndax loolu noonu yëpp dafay wane ne système international bi am na ñoo xam ne gëmatuñ ko, bëggatuñu topp loolu noonu. Donc nañu jéem a xalaat nan la ñuy defee loo xam ne dafay juste, loo xamante ne dafay leer naa ñi ñëpp dañ ciy tolloo gis ci seen bopp. Su ko defee du metti, ñëpp dinañ àndandoo liggéey, ku nekk gis ci sa bopp. Mais ñii di liggéey, ñoom ñuy gën a am ba pare di tere ñeneen ñi ñu mën gis seen bopp, loolu noonu réew yi dootuñu ko nangooti te système boobu dootul doxati. Mu ne donc dañu war a réformer, il faut que ñu am volonté politique u réformer. Mu ne leen fii ak 2 at Sénégal dina accueillir premier événement wu Olympisme ci biir Afrique, maanaam Sénégal dafay organiser Jeux olympiques de la jeunesse yi, mu nekk lu njëkk ci continent africain bi, te Sénégal moo ko nar a def. Mu leen di remercier ci confiance boobu ak le fait que ñoom ñëpp àndandoo ensemble daal di désigner ne Sénégal moo leen di accueillir, incha Allah, fii ak 2 at, donc en 2026. Mu ne na convention yooyu noonu nga xamante ne moom la ñu signé, maanaam li ñu déggoo mooy ne ci ñett la. Benn bi mooy ne dañuy liggéey ensemble diggante état bi ak CIO bi ak aussi comité d'organisation bi nga xamante ne Mamadou Diagna Diagne muy président comité national olympique sportif u Sénégal. Ñoom ñett ñoo ci ànd liggéey. Mu ne bi ci topp mooy nan la ñuy def ba ñu gérer, maîtriser bu baax dépense publique yi, ñu jiital ci na nu ñuy defaraatee li nga xamante ne mooy infrastructure yi nga xam ne moom la ñuy soxla pour compétition bi. Bi ci mujj na mooy question de sécurité, hébergement, transport, restauration, maanaam lekk bi, ak santé, yeneen ak yeneen. Mu ne nag mu ngi remercier partenaires yépp yi nga xam ne ñoo gunge Sénégal ci première organisation bi ñuy def ci continent africain bi, nga xam ne fête lay doon pour jeunesse su monde bi yépp, mu nar a nekk nax réussite, te moom fier na ci lool. Mu ne nag pour jeexal, mu ngi leen di woo pour que ñu xoolaat bu baax a baax a baax mbirum racisme bi ak discrimination raciale, ndaxte loolu dafa nekk di yàq sport, te dañoo dem ba dañ ko banaliser, mel ni amul solo. Nit ñi di def ay discours yoo xam ne dafay am haine, dañuy rejeter ñeneen ñi, te loolu dañ ko war a xeex. Nañu taxaw jàkkaarloog racisme bi, ñu xeex ak moom, bu ñu nangooti loolu noonu di continuer. Ci la ko ñëpp daal di tàccoo. Voilà, mu daal di leen ne nañu jël ay valeurs yi nga xamante ne moo taxoon a jóg li nga xamante ne moo di Jeux olympiques yi. Voilà, donc président de la République, discours bi la def, mu nekk discours bu historique, discours boo xamante ne foog naa ne lii la ñuy xaar ci suñu président de la République. Donc wax na déjà nga xamante ne mooy inégalité yi nga xam ne am na. Wax na tamit ci organisation bi, nan la bëgg mu demee bu Sénégal di organiser Jeux olympiques de la jeunesse yi. Wax na tamit ci mbirum racisme ak discrimination. Donc voilà, lii mooy discours bi.